Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donn Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala nabiyi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ala darbihi wa sunnatihi ixtafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam may Mustafa ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku topp sunnaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte di ñëw ak yéen ci mbégte màggal gi. Noo ngi woon ak yéen suma juumul ci sunu ñetteelu jataay ci sëñ Tuba ak 1313, maanaam sëñ Tuba ak atum jay sasin. Waxoon nañ leen ne atum jay sasin day at mu marqué sëñ bi. At la moom ci la feeñal liggéey bi. At la moom atub tuub dëgg dëggi tuub ci sëñ bi la. At la moom nga xam ne li ko sëñ bi doon tam jiitu ko dañ koo far te yeesalaat ko nag bu ci ne buñ far bu ne yeesalaat ko muy ngërëmal Yàlla gën a màgg ak mbégtam yonent mi gën a kawe. Waxoon naa ne jay sasin dafa ubbi paasu bees ci dundu sëñ Tuubaa. Wax naa ne point de départ la, ndax atum tumuranke yi, atum exil yi moo tàmbalee jay sasin ba ci baksasin di 10 at. Sëñ Tuubaa sax neen lim taalif tàmbalee ko ci jay sasin 1313 ba ci 1322, loolu mi ngi bokk ci kimtaani yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Wax naa ne mooy atum génn gi, mooy atum balaa ba, mooy atum laxas ga, mooy atum dee maxnaa ga, mooy atum taxliya bi. Foofu lañ yemoon. Kon sëñ Tuubaa nee na jasabanil jalilu ama jaysasin wa xaadani bi jasbihi li kasasi. Kon mooy amul jas bi, at ma nga xamee ne sun borom dafay xëcc sëñ bi. Moo tax sëñ bi ne jasabani, xëcc na ma, al jalilu aji màgg ji, kañ? Ama jaysasin, ci atum 1313, wa xaadani bi jasbihi li kasasin. Kasasin mooy bi mu jógee ci géej gi. Waxaat na ko feneen, nee na jasabta yaa jalilu ama jaysasin jaawartu ama jamsasin, jaawarta ama jamsasin. Nee na Yàlla xëcc na ma, yow Yàlla, yow mi aji màgg ji, yaa ma xëcc ci atum jaysasin. Kon at moom moo suñu borom di jëfanteeg moom ci jalaal. Gis nga boo xoolee jaysasin, at saa yu ko tudd sëñ bi, saa yu ko sëñ bi di tudd, faaw mu indiwaale baatub luy màndargaam ne suñu borom da doon jëflanteeg moom ci jalaalam. Gis nga jasabanil jalilu ama jaysasin, jasabta yaa jalilu ama jaysasin. Nee nag dëkkaale ak Yàlla nag maa ngi ko am ci atum 1343. Jasabanil jalilu ama jaysasin. Gis nga ba tey jëlil la indi. Yàlla mi aji màgg xëcc na ma jëme ma ci moom ci atum jaysasin. Jaawaranil jamilu ama jamsasin. Sakarani mujaawire mujaawire wariya, sakarani mujaawariya min jamsasin jaadiba kulliya lahu min jaysasin. Yàlla mi dëkkaale moom daal sant na ma, tàmbale ko ci atum 1343. Yàlla mi nga xam ne nag moo xëcc sama lépp mu jëm ci moom, tàmbale ko ci atum jaysasin. Kon mooy amul jas bi. Kon jaysasin dafa marqué sëñ bi. Gis nga sax sëñ bi léeg-léeg nga dégg muy tudd ak daara ama jaysasin, nax-nax yi amoon ci ay ci jaysasin. Faraanil jalilu, faraanil jamilu, faraanil jamilu ama bamsasin kama maha ak daara ama jaysasin. Yàlla mi aji rafet far na ci atum bamsasin, Yàlla bégal na ma ci atum jamsasin bamsasin, comme ni nga xamee ne noonu la faree nax-naxi ci nax-nax yi amoon ci atu jaysasin.
Sëñ baa ngi fàttaliku 1342, sëñ baa ngi fàttaliku di wax ne Yàlla far na nax-naxi jay sasin yi.
Lu nekk yaa ko jëkk xam ci
Yaa maaxiyan dara maamada ama jay sasin. Allahu akbar. Yow Yàlla yaay ki nga xamee ne yaa far lor ya wëyoon ca atum jay sasin. Xaadaliyal jalilu ama jam sasin maaxiya maa xaasaytuhu min jay sasin. Yàlla mi aji màgg womatal na ma, womat na ma ci atum jëm sasin 1343, waaye moo far nag la nga xam ne jànkonte woon naag moom ci atum jay sasin. Kon yëpp day wan ne at mi tamit atum natt la woon de. At moom gis nga sëñ baa ngi wax nax-nax yi jay sasin, mi ngi wax loro jay sasin, waaye mi ngi wax la ma jànkonteeg cay jay sasin. Yaa maax yan dara maamada ama jay sasin. Nee na xibaatu sil jilaali ama jam sasin xat asxaba darara ama jay sasin. May Yàlla mi aji màgg ci atum 1343 far na wala dàq na lori atum 1313.
Waaju ko dégg war a muñ balaay.
Gis nga ma nga naan jasa u rabbi xadd maha fii bam sasin madaratal aada yi ama jay sasin.
war a muñ nattu yi
Fayuk sun borom gi ma fay ci atum 1342 far na lori noon ya ci atum jay sasin. Gis nga mi ngi tudd jay sasin di tudd madrasul aada. Sallal zulli sallal lati zullu lati zullu lati fii jay sasin xad aada adaamahu man rada lil maada.
Seytaane day mbër muy liggéeye ruuxale.
Jasaau man fii jay sasin xad makara satu nakirin yulaaxi munkira.
Yegoo ci Alxuraan.
Fayu ki nga xam ne moo ma doon fexeel ci jay sasin. Kon gis nga at moomu tamit dañ ko doon fexeel. Gis nga yooyu yëpp sëñ bi mi ngi koy tudd.
Tuubaa niroog waa Tuubaa.
Gis nga sax
demee ci réew mu mel ni Tuubaa.
Jay sasin dafa marqué sëñ bi.
waaye Sëriñ Tuubaa
Ilaya xaadallahu ama kasasin mox ji la maa talif ama jay sasin. Yàlla jox na ma ci atum 1320 lu gàccaal la réeroon ci atum jay sasin. Nafa rasulullahi ama ak sasin ma asfa seytaanu ama jay sasin.
Te Bamba boole nu ci
Kon gis nga jay sasin mi nga noonu dafa marqué sëriñ bi. Waaw, boo tax sëñ bi da koy fàttaliku ci mbindam. Ba tey sëriñ bi danay tuddee wala danay wax ne
sigooki Fuuta Tooro.
Waaw, nee na raddatali maa daa ama jay sasin fii ami talsasin tiyaa mi sasin.
ko seex dekkali Te dem gi
La réeroon ci atum, la ma réeroon ci atum 1313, sun borom delloo na ma ko ci atum talsasin 1339, muy ak leer boo xam ne nii mi nga tàmbalee masasin.
Wa kulli muntamin lahu fil xisbi.
Kon mi ngi noonu, yaa ngi sëñ bi di wax la réeroon Yàlla jox na la gàccal lu gàccaal la réeroon ci atum jay sasin, Yàlla far na wala yonent bi far na ci atum 1321 la saytaane saxaloon ci atum jay sasin. Yàlla jox na ma loo xam ne far na la ma jànkoonte ak atum jay sasin. Yàlla mi borom taar bi sant na ma wala sant na Yàlla mi borom taar bi ci atum 1343 jam sasin. Yàlla jox na ma fayu atum 1313. Sakartu zal jamaali ama jay sasin waxaadale minhu ujura jay sasin. Waaye sëñ Tuubaa ci biir nam da nga ciy gis mu naan dalaltani alayka ama jay sasin wa habta lil jawaara ama jam sasin. Yàlla yaa ma tegtal sa bopp, yaa ma tegtal ci yow ci atum jay sasin, mooy at mi nga xam ne ci la suñ borom tegtalee sëriñ bi boppam. Sëñ bi dana ko tuddee amul hijrati, atum gàddaay ga. Xaajartu ama jay sasin bil jaysi bi ahli badrin. Waaw, gis nga xaajartu ama jay sasin, kon mooy at mi nga xam ne ci la gàddaayee, mooy atum gàddaay ga ci lépp lu Yàlla tere, atum gàddaay ga ci lépp lu naqar Yàlla, gàddaayu maanaa jóge ci boromam di jëm ci boromam. Kon gis nga jay sasin dafa marqué lool sëriñ bi. Kon mbokk mi, ba ma mayee nopp suba danaa ànd ak yow nag ci xasiide yi sëñ bi tënkee jay sasin rek, jëmmi bi jay sasin.
Ak yim tënkee nag safaru jay sasin junna, ak yim tënkee nag jay sasin am lu ko jiitu. Loolu yépp sama maye nopp danaa ci ànd ak yow suba. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuubaa mi ngi noonu. Xam naa jay sasin marqué na ko, tal sasin marqué na sëñ bi, bal sasin gis naa ne at mu marqué sëñ bi la, masasin ak bam sasin, am sasin, jam sasin, at yi daal gis naa ne at yu marqué sëñ Tuubaa la. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.